مع الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي
Jotaayu xam-xam ay ak jotaayub leer, ndax xam-xam leer rek la. Te nii ngeen koy defee bokk na ci jotaay yi nga xam ne maanaam mën nañoo am yaqin ci ne jotaay yi nga xam ne neex na Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Ndax sëriñ bi moom ku ko xam-xam ne lépp loo xam ne nii day dundal ruux moo ko gënoon a yitteel fuuf ci loo xam ne day dundal yaram. Ndax boo xoolee ni nga xam ne moom la woote aw yoonam ci lim gën a yittewoo loo xam ne day tàggat nit ki ci ruuxam, te loolu la ci jiitu mooy xam-xam, ndax xam-xam mooy xàllal nit ki fu muy jaar. Kon nag su fekkee yéen a ngi def ay daje, ay jataay yoo xam ne dañuy yee taalibe di yee murid yi foo xam ne fi lañu war a teg seen tànk ak fi lañ ko war a teggee, yéen a ngi liggéeyal sëriñ bu baax a baax. Li nga waxoon léegi rek mooy sëriñ bi ñu bari dañoo jàpp ne dañ ko wërta liggéeyal ci xam-xam, te mooy liggéey bi jiitu, mooy bi nga xam ne sax moom la gënoon a fonk. Duma ci jaar, waaye dama ciy soññee rek ci sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa àndal ngir ñu gën cee góorgóorlu bu baax te xam ne liggéey bu mag a mag la. Daanu di joxe àddiya ak yu mën a doon baax na, waaye fexe ba ni ngay dimbalee Sëriñ Tubaa mooy nga defar sa jëmm yow, te defar sa jëmm la ca jiitu mooy xam-xam. Nit ki mënta defar jëmmam lu dul mu xam fi mu war a teg sunu borom subhaanahu wa taala ak àq yi nga xam ne moo yey ci moom mu jox ko ko. Loolu nag la ko koy xamal mooy xam-xam rek. Kon nañ fas yéene denc ak réer. Jàng nag du wees bi nga xàmmee sa ndeyjoor ak sa càmmoñ ba keroog ngay sàngoo bàmmeel ba, jàng du wees. Nit ki fu mu toll rek war naa xam loo xam ne moo koy yokk diineem. Ni nga ko waxee nag, dañooy ñëw teewal fi daayiratu asaabul jannat, asaabul jannat bi nga xam ne ñooy seetal jumaay Tuubaa. Comme dañ ñu ko yëgal ne woon ni na ngeen ñëw ànd ak ñun jotaay bi, xëy na sax yéex nañoo ñëw, waaye xat-xat yi rek tey ci alxames ji ñu xëyoon ci liggéey bi, soxna yi daanaka dellooguñu. Moo taxit ñu sàkk woon bu ñu ñëwee leeral tuuti ci daayira bi. Moo tax xëy na danga ko xaw a fàtte sax, mu ne woon nañ jël kàddu leeral ko tuuti. Daayiratu asaabul jannat bi seetal jumaay Tuubaa, ñii ñenn lañ ci, man maa fi ñëw, Bachiru bu su ànd ak Sëriñ Ousmane ak ñee ñu àndal. Mi ngi sosu ci bi nga xamee ne Sëriñ Saaliw Mbàkke toog na xilaafa ba am 3 weer. Li nga wax ci xidma Muqaddamatul Xidma sax daayira bi moo ko jiitoo tuuti, ndax ñoom Muqaddamatul Xidma bi ñuy sosu ci bàyyi sëriñ lañ jaar, bëggoon a ànd ak moom, fekk na bii sosu bu yàgg. Noonu la demee. Léegi bi mu ko jataay boobu fi ñu ko doon joxee ndigal li, moom bàyyi sëriñ àndoon naag yenn ci taalib yi ak ay mbokkam ci jataay boo xam ne sëñ Moustapha moom sëñ Saaliw fekk woon na ko ci kër sëñ Saaliw gii. Sëriñ Saaliw wax bàyyi sëriñ ne ko dañoo bëggoon saa buñ àggatee ci alxames ji lépp lu jumaa ji laaj ci ak set nga wut ñu la ci jàppale ngeen koy def nam man nam war a amee. Noonu la demee, ndax teg na ci sax ndax ñiy julli si àjjuma buñ ñëwee fekk mu mel na mu war a mel. Boobu Muxaddamatul Xidma sosoowut. Ñoom bi ñuy sosu ñi ngi jaar ci bàyyi sëriñ mu yóbbu leen ci sëriñ Saaliw. Noonu la demee. La tax ànduñ sax bokkuñ ab liggéey, bàyyi sëriñ dafa wax ne ñoom li ñu war a liggéeyee ak ñi ma war a liggéeyee duñ mën a ànd, ndax jigéen ñi ma àndal ak góor ñi ak ñoom li ñu see liggéey bokkuñ, xeetowuñ, moo tax duñ mën a doon benn. Loolu moo tax doonuñ benn, waaye ci zahir yan waaye benn lañ, ndax ñoom ñëpp seen yitte mooy liggéeyal sëriñ bi. Ñuy soxna yu takku nag ñoo xam ne bàyyi sëriñ ba nga xamee ne jot na ci liggéey bi ak léegi yemalewu kook dara. Alxames ju jot danañ fexe ba lépp loo xam ne Biir jumaa ji la ak bitti jumaa ji, ñu setal ko ba mu set wit. Ñoom soxna yi di ko bale ba mu set, di ko raxas ba mu set. Te lépp ni nga leen di gisee ni ñu jàmbaar lañ, ndax lépp loo xam ne seen diine laaj na ko, dañ koy def ba mat sëkk. Fii may waxee ak yow nii, am nañ ci daara ji, ci jumaa ji, daara joo xam ne ñoom ñëpp bu ñu xëy si danañ yor seeni téere yoo xam ne képp koo xam ne am na loo ci war a xam ci say farata nga xam ne ko. Te lépp lu jumaa ji laaj ci ay sart dañuy sàmmonte ak ñoom. Soxna yu jàmbaar lañ, ñu ngi leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi. Kon daayira bi foofu la sosoo. Boobu ba léegi nag, ki nga xam ne moo fi nekkal Baye Sëriñ di Sëriñ Babacar Bousso ak ñi mu àndal, Sëriñ Abdou Lahat, képp ku fi toog jataayu Sëriñ Touba, ànd nañ ak moom yeesaluwaat liggéey bi ci moom. Ba bërki démboo Njaay ci gaaw bi rek àndoon nañ dem ci Sëriñ Muntaxa, ba kàddu yam fa wax ñëpp dégg nañ ko. Kon loolu daal moo doon seenu liggéey, fexe ba jumaa ji set wicc ak li ko wër, ba ci kër yi wër jumaa ji sax ak ci toilette yi ko wër. Alxames ju ne danañ fexe ba mu set wicc, ñu doole delluwaat ci kër ga. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di defarlu jataay bi bu baax a baax, ndax wóor nañu ne moom, ni ma ko waxee ci njëlbeen, ci liggéey yi lislaam gën a soxla jamono bii, ngir fi yàqu-yàquy jamono toll ak nit ñi soxla ku leen yee. Kon Yàlla na leen ci Yàlla gàttandu bu baax a baax te kàttanal leen te dooleel leen ba fi ngeen bëgg a àgg ci liggéey bi ngeen mën fa àgg lu kawe njort ci barke Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bachir, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bachir, macha Allah.
والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر.